Daaru Rasul gàcce ngalaama borom Daaru Noreyni, kenn Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, ku dul Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni zaaran wa baatinan. Gannaaw bañ sant Yàlla, ñuy jëli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, du nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di si jiital suñu père Birame Ndiaye, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, di ñaanal waajur yëpp tamit gudd fan ak wér. Waaw, di bëggee waa Parcelle ñëpp ak ñi ma àndal, ñi ma bàyyi ci biir, maa leen di bëggee. Waaw, di nuyu assistance bi fi nekk yëpp, di nuyu sama adversaire, di nuyu suñu père ak gaayam fii, maa ngi nuyu ñëpp daal.
Jaajëf.
Yaa salaam.
Ginnaaw baatu auzu billahi mina shaytaani rajim, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax, di julli si Yonent bu tedd bi, di yërëm suma papa, di ñaanal suma yaay, Yàlla guddal fanam, wéral cëram. Di nuyu assistance bi fi teew yëpp, presse bi maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu suñu mbokk géwél yi, comprendre nga, di nuyu le promoteur Modou Baye Fall, di ko ñaanal réussite totale si combat bi, comprendre nga, di nuyu suma ménagère Matar, di nuyu jàmbaar yi ma àndal yi nekk si biti, dañ ñëw ba fii ñu ne kenn dugg, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di nuyu suma xarit saa bokkal ak suma rakk Salim, di nuyu suma adversaire Lamina, di la nuyu bu baax yow tamit.
Sa adversaire yi dafa mel ni changement dafa am ci diggante bi de par rapport ak bu combat bi taxawee léegi fu ngeen tase comme lu keneen.
Waaw, parce que gis naa changement si bon côté.
Ah, da ngeen di tàng rek léegi bu njëkk rek.
Ah, làmb dafa am lu Non, dañuy jaay suñu làmb te aussi làmb moom amul négocier, comprendre nga, biir géew bi ku mën sa morom rek da ngay lekk.
Da koy aw.
Waaw, moom mooy loolu. Non, lu ñuy négocier, mënu ma négocier dara mu la jàmbaar la may jàmbaar, moom wootewul loolu, man wootewul
Ku gën a nekk jàmbaar maag moom, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Ku ëpp fit, gën a ñeme fuuf saa folklore accusé na dawal ko boy maag moom, ku gën a nekk jàmbaar, bëre bi yàgguñu fa, ku gën a nekk jàmbaar, Yàlla na Yàlla may ndam maag si gàttal. Maag yow boo sëy, ku gën a nekk jàmbaar, Yàlla na suñu borom suturaal may leen ndam. Man accusé wu ma indo di dawal ko boy di won nit ñi lii te loolu nekkul si man. Waaw, yar ak teggi nag lañ jiital si lépp. Waaw.
Say tontu kii.
Ndiaye, man loolu ay ñaanam la quoi, moom la concerné, du ma si wax dara.
Wala concerné na la parce que maa ngi ñuy waxtaan.
Voilà.
Yow da nga lekk sama avance.
Yow say ñaan la, ñaan ko, ñaan nga ko Yàlla.
Dama ne la.
Yàlla nga koy ñaan.
Dama ne boo see yow li ngay won nit ñi laa la wax te nekkul si yow.
Man lan laay wan nit ñi, lan laay wan nit ñi te nekkul si man?
Parce que sëriñ li ngay won nit ñi tëj dof dof.
Waaw, wax ma ko.
Dofoo dof dof lu wax ma ko dof.
Man damaa jege fu ñuy dofe.
Parce que maam Marème Seye.
Man dama Yeewu de.
li ngay won nit ñi laa la wax. Yow da ngay accusé am dawal ko booy.
Waaw, voilà, man dofuma de dara.
yow xam nga lu ma Yow dama lay wax bu baax. Parce que maam Marème Yow dama ne la ñuy wër la ak ñii nga ñeme, mais maa yow kese yaboo ma.
Waaw, doo ko wax fii si micro yi.
Billaay wallaay taala, xam nga lu ma lay wax bu baax.
Waaw, baax na.
Boo seet mosoo bëree combat bu métti, doo xeex, doo dara, yow da ngay fiir delloo rek.
Baax na.
Man dama yor luy jeexal làmb.
Yàlla baax na bala jour si.
Dama yor luy jeexal làmb.
Bala jour si di nga bëgg mu jeex te du jeex.
Dama yor luy jeexal làmb. Man yabuma kenn, yabuma sama supporter laa di bëre yow.
Jeex te du jeex.
Pour yow ba combat yi nga doon bëre nga am ni.
Man samay làmb moo gën a gaaw si àdduna. Man maa la ëpp combat, ëpp la victoire, gën la bëri ay jàmbaar yu ma bëree.
Ba pare di bëre ak man.
Waaw.
Kon yow avancé woo.
Parce que da nga def ay preuve, yow da nga def ay preuve, dama la ko nangul de, da ngaa def ay preuve.
Yaa am ëpp combat, gën ma daan ay jàmbaar.
Déggoo lu ma la wax, déggoo lu ma la, da nga def ay preuve, ma nangul la ko, ma jël la.
Boo sëy si kàttanu Yàlla.
Comprendre nga? Mais Seydina Mohamed, li ngay wax nii.
kàttanu Yàlla. Waaw.
Wax ko na nga ko xam bu baax a baax a baax, parce que après combat am na.
Sa combat dañ koy yóbbu bu baax, li ma wax yëpp dama koy def.
Micro yi tàkk rek ngay wax de.
Sa combat dañ koy yóbbu bu baax, li ma wax yëpp
toog ngay wax. Xalaatal après combat.
Xam nga tax may leeral li.
Comprendre nga? Le 28 la ñuy bëre. Xalaatal le 29 ak le 30. Bis boo toogaatee ak mafia bi.
Ma fi lu ma leen dig defal naa leen ko.
Jàmbaar yi seet si waat la.
Ma sëy lu ma leen dig defal naa leen ko.
Ñoom Modou Anta ak ñoom Pël, ñoom Fatma Dia, gars yi. Ah, ñoom Feuz, ay ñoom Sali, gars yi seet si waat la, bàyyil xel loolu.
Waaw, dama la bëgg, xam nga laa bëgg.
9, man dégg ma le 28 de, man le 28 du ma si wax. Le 29.
Incha Allah subhanahu wa taala la ñuy dagaan mu may ñu ndam.
Le 29 de dee ko waxaale de, booy wax day sóoraale le 29.
Dama ne da ngay déglu, dama ne li may wax yëpp.
Yow yaa may déglu loo, yow nga xam da ngay déglu. Yow da nga waaw, yow da nga toll si di ma déglu loo yow.
Waaw, léegi déglu naa la, waxal.
Waaw, yow mer nga ma doon déglu. Doo wax Waxal sa wax, respecté wu ma la.
sa respect, amal respect. Lii nga mun yow.
Aw ma lu ma lay respecté. Maanaam jëluñu avance pour respecté.
Wallaahi azim, Xam nga ko baax.
lu ma lay avance pour jihaad. Jël wu ma la nga naan Mais bu woon làmb da ngaa ñemee taxaw di wax ak man.
Boo see ragal nga de. Yow ngay ragal.
Ay taxaw fii di tubaab.
Wallaahi ñeme woo.
Dinaa rey compris.
Après Maanaam yow li nga woon presse bi nekkul si yow.
comprendre. Déggoo li ma la wax, man tapet ñemewu yooyu yëpp boo ma ko waxee Serigne Bamba dama koy encaissé.
Daa am loo xam ne da nga dof yemoo Wallaahi lazim.
Dama koy nangu, man tapet laa.
Maa si foore maa la gën a dof 3000 yoon, mais ci kaw.
Ñemewu ma. Ba pare xam nga la moo ma gën a soof ci yow.
Lamb da ngeen woon yar ak teggin rek.
Xam nga la moo ma gën a soof ci yow. Xam nga la moo ma gën a soof ci yow.
Li xew léegi ci làmb nga koy ñoddi te loolu nekkul ci yow.
Yow xam nga Xam nga moom soof yow.
Bàyyi toppandoo. Yow arab nga, arab lañ la xamee. Lemal moom ron amoo link, amoo mafia, kenn xamewu la affaire da dof dof, affaire da bandi bandi.
Ma waxee arab.
Comprendre nga?
Loolu ngëneel la.
Bàyyil gis booy yi di affiché ab yenn affaire yi nga ñëw ba ko teg, ñu ne la Anaconda defal lii, boo ko deful booy yi ngay toppandoo.
Loolu ngëneel la. Yow Sa daam soo ñoo ko Yow tàppet Billaahi.
Loolu nekkul ci yow. Loolu nekkul ci yow. Li ngay woote nii. xam nga nga war a def. Da ngaa war a sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant say ñaari waajur, gërëm maam Thierno borom daaru, sant ñu lay jàppale.
Moo tax ma ne alhamdulilah ba nga ne arab la.
Jaar nii dem ñibbi.
Moo tax nga ma ne la alhamdulilah ba nga ne arab.
Boo taxawaloon ma naan ma ay ragal nga ak yooyu, man ay reetaan nga may def sax.
Wallaahi. Billaahi wallaahi taala ragal nga.
Waaw, baax na.
Wallaahi maa ko fit, yàlla na Yàlla may ndam.
Loolu sama yoon nekku ci.
Ku gën a ñëwee yàlla na Yàlla yow Yow li nga woon gars yi nekkul ci yow.
Man loolu sama yoon nekku ci. Sama yoon nekkul ci li ngay wax, li ngay wax ni sama yoon nekku ci.
Dof bi nga dajal sëngal fuur bi. Maa la gën a pare fop.
Yow mi yaa doon.
Barke maam Seera Fall.
Da ngaa doon.
Billaahi bu at bis génnee suñu diggante maa lay song, maay xeex, maay bëre.
Yooyu yëpp mën nga ko def.
Wallaahi.
Mais dama lay kalaate.
Bu ñu xeexee ma duma la.
Pare doog la daal.
Bu ñu xeexee ma duma la.
Bu dee sa benn.
Yow ragal nga.
Wala non ci waaw, baax na.
Wallaahi.
Maa lay xaar. Maa lay xaar.
Gars yi bu ñu ko si parce que xam nga la yéen da ngeen ñu accusé endo te nekkul si yéen dawal ko ba ay tàppe ngeen, mais da ngeen ñëw teg dof doflu. Ñu daa loxo dañ ko jompale suñu bopp ndax sëriñ bi ñu tudd duñ tudd, mais bu dee ñeme ñoo gën a ñeme.
Maa la gën a doon taalibe fuuf, gën la doon dool, gën la doon bàyyi.
Nekk taalibe sëriñ boobu xam
Gën la doon bàyyi daaru fuuf.
Jërëjëf. Jërëjëf, kontaan nañ ci Modou Baye Fall.
Comprendre nga? Waaw.
Modou Baye Fall kay. E Gora Ndoye, mon ami.
Waxuma dara bu ma muuroo amul lu ma wax.
Mon ami ancien président, léegi promoteur bu mag la. Kaay leen, kaay leen tëj ko. Modou Baye Fall bawal bawal la.
Yaa di jégalu bu baax a baax tamit, di jégalu ñëpp nag, di woo suma benn grand bi nga xamante ne Kër Massar la dëkk, di jàppale jeunesse su Kër Massar bi, ñu koy wax grand Tafa Dia.
Ñu dégloo waay, ñu dégloo tuuti.
Lamine.
Waaw.
Ñu ngi woo grand Tafa Dia. Grand Tafa Dia doomu Kër Massar la, maa ngi koy woo, moom yàgg na si jàpp dèjà, maa ngi koy woo bu baax. Di sant Thomas Tine, Seri Aïcha. Thomas Tine maa ngi koy woo si combat bi bu baax. Di woo bu baax Mbay Njombe Malika. Mbay Njombe, combat bi soxla naa 4 blocs si yow. Ah Naar Touré, doomu maam tubaab bu joor. Chéri maam Jaara ak Marème. Naar Touré jàmbaar la quoi, daf may woo.
Ñaari jabar la ne.
Waaw, daf may woo di ma conseil, bu ñëwee vacances daf may woo jox ma ay dàll, blouson, ba pare di ma conseil.
Ndeysaan.
Di doomu ay nit ñu baax. Muy yaayam, muy papaam. Naar mënul woon nekk mbër quoi, parce que boo demee seen kër gis seen waa kër li ñuy dundee rek, da ngay xam ne carrément ñii dañoo bokk si famille bu baax.
Dafa discret.
Comprendre nga? Naar Touré maa ngi koy woo bu baax a baax. Ibrahima Sall maa ngi koy woo, borom modèle. Dèjà dafa posé candidat, ñuy woo jeunesse Darou Mousty bi yëpp ñu nekk si ginnaawam jàppale ko, ñu ngi koy woo si combat bi. Khadim Bamba Dieng nekk jeune,